Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net. Ñu ñëw nag ci kàddu yi nga xamante ni Moustapha Diakhaté yëkkati na ko ci Ousmane Sonko. Moustapha Diakhaté mooy kii nga xamante ni moom ngeen di gis ne ci image bi. Moom nag ay jamono nekkoon na fi njiitul groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, bokk ci APR. Mujj nag ñu daal di ko fay dàqee. Moom Moustapha Diakhaté daat na yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ni tey moom mooy actualité bi gën a fës ci réew mi, muy mbiri Ousmane Sonko, njiitul Pastef bi nga xam ne dañu ko tuumaal lu jëm ci wàllum siif jigéen yegg ci kawam, ba pare tamit daal di génne ñaari fetal daal di ko koy menacé, muy xale bu jigéen boobu di Adja Sarr. Moustapha Diakhaté nag li mu ci wax mooy Ousmane Sonko ci boppam maanaam nag dañu ko fay li nga xam ne mooy borom, ndax moom li mu gis daal mooy Ousmane Sonko dafa nekk ci réewum Sénégal di duuralaate, maanaam di accuser ay nit ak di leen di tuumaal. Ndax moom Moustapha Diakhaté sax nee na Ousmane Sonko am na loo xam ne wax na ko fi te du dëgg, ndax fii la taxawoon wax ne député yi duñu fay impôt, te loolee lépp ay kàcc la woon. Ci biir loolu moom nee na sax bi ñu ko firndeelee que ne député yi dañuy fay li nga xam ne mooy impôt, ci la daw daal di làqatu ne versé wuñu ko. Moom Moustapha Diakhaté tamit nee na lu jëm ci wàllum 94 milliards yi Ousmane Sonko li mu ci doon wax nag dara leeru ko ci, te li mu ci doon def lépp nag mbiri politique la, ndax moom leer na ko ne amul sañ-sañ di porter plainte ci lu jëm ci wàll woowu. Waaye nag lu jëm ci wàllum salon de massage bi tamit, Moustapha Diakhaté daat nay wax ne amul benn kinésithérapeute boo xamante ni nag moom moo conseillé Ousmane Sonko ngir nag mu daal di dem ci xeetu salon de massage yooyu. Moom daal jàpp na ne Ousmane Sonko dafa demoon ci salon de massage bi maanaam nag ngir nag bànneexu daal, ngir nag plaisir, moom moo ko yóbbu woon ci salon de massage boobu. Moom Moustapha Diakhaté ne li nga xamante ni nag moo am ba des mooy porté wuñu plainte parti Pastef, Ousmane Sonko la ñu porté plainte, kon nag waru ci dugal lenn loo xamante ni mbiri politique la. Te li nga xamante ni tamit mooy woo ay militant ñuy jóg di fipp, loolu tamit moom ma ngi koy ñaawlu bu baax a baax, moom Moustapha Diakhaté. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ni du neex ñi nga xamante nag ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Leneen loo xamante ni danañu ci wax mooy ñi nga xam ne ay pro Ousmane Sonko lañ te ñu leen di teg loxo jamono ji nag, ubbi nañ si ay enquêtes yu yaatoo yaatoo. Gis ngeen jàpp gi ci biir réew mi yépp, bëri na ay gox yu wuute yoo xam ne jàpp nañ fa ñu bokk ci parti Pastef. Li nga xam ne nag moo ko waral ci ay xibaar moom mooy atteinte à la sûreté de l'État. Waaye nag leneen li ci doy waar mooy Mahmoud Saleh, ministre Mahmoud Saleh, moom nag dañu ko yónnee li nga xam ne mooy ay message, wax ko nag na ko am nañu ay image ak ay vidéo ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Image yooyu nag ak vidéo yooyu, vidéo yu doy waar doy waar la, te ñoom nag ñoo ngi dànkaafu di menacé ne danañu ko daal di publier. Loolee sax tax na tey sunu naataangoo yi di waa LAS, ñoom nee nañu message yooyu nga xamante ni nag njort nañ ne ay pro Ousmane Sonko ñoo ko yónnee Mahmoud Saleh, na ko yor nañu ay vidéo ak ay image Macky Sall yu doy waar. Loolu dafa tiital ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy kilifa yi. Waaye nag laaj bi mooy loolu ay menaces kese la wala nag réellement ñi koy wax am nañu ay vidéo ak ay image ci ki nga xam ne nag moom mooy njiitu réew mi. Ñi nga xam ne nag ñooy waa FRAPP France Dégage ak waa Pastef, ñoom nag ñoo ngi ñaawlu li nga xam ne moom mooy nag xoqutal ak jaay doole ak jàpp gi nga xamante ni nag ñoo ngi koy jàpp pro Ousmane Sonko yi. Ñoom dañoo jàpp ne sax dañu nag salfaañe li nga xam ne moom mooy seen àq ak seen yelleef. Maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ne moom avocat Ousmane Sonko la, li nga xam ne nag moom la wax ci mbir mi, neen nag mbir mi daal ab complot la boo xam ne complot bu doy waar, te ñi ko def nag maanaam nag ni ñu ko defee sax du loo xamante ni lu baax la. Leneen lu mooy loolu nag, Ousmane Sonko moom daat nay amal ab réunion moom ak i alliéem. Waaye nag ci biir loolu moom Ousmane Sonko dafa jël Aïda Mbodj ngir mu défendre ko, ndax xam ngeen ne commission ad hoc bi ci Assemblée nationale bu ñuy déglu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko am na sañ-sañ woo benn collègue am, maanaam benn député, mu ñëw fekki ko man koo défendre. Aïda Mbodj nag la ñu daal di tànn. Ndeye Fatou Ndiaye mi nga xamante ni député la non inscrit, bokk ci parti Réew mi bu Idrissa Seck, moom dañu ko jëloon bu njëkk ngir mu bokk ci commission ad hoc bi. Waaye nag député yi dañ koo daal di ñaawlu, wax ne Ndeye Fatou Ndiaye moomee nag mënuta nag ñëw di bokk ci commission ad hoc bi, ndax moom ma ngi bokk ci parti Réew mi, te Idrissa Seck ak Macky Sall léegi ñoom ñaar comme mburoog soow. Moo tax Ndeye Fatou Ndiaye moomee nag daal nañu jël Cheikh Bamba Dièye ngir nag mu daal di koy wuutu ci nag ñi nga xamante ni ñooy non inscrits yi. Mbokk, yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.